TV pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Yéen mbokki internet Ifada TV, pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di suivre seen chaîne Ifada TV, soxna Mariam mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir te di ko sàkku ci yéen, macha Allah. Comme niñ koy amalee chaque jour rek ci seen émission Al Umma fii ci Ifada TV. Al Umma nag nekk ab émission boo xam ne rek dañoo jóg ngir dooleel di la umma islamique, macha Allah. Maanaam rek dañ fiy jot a amal di fi andi ay xale yoo xam ne dañuy taggal suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye te dañu taggal suñu maam yu baax yi, ku ci mel ni rek maam El Hadj Malick Sy, waaye te dañu taggal rek suñu beneen maam bi di Cheikh Ahmadou Bamba, di ñu taggal suñu maam yi ñoom Seydina Limaamu Laay, waaye te dañu taggal suñu beneen maam bi rek di Cheikh Ibrahima Niass, macha Allah. Al Umma nag day faral rek chaque jour di leen andil lu bees tàkk. Tey nag ñu andi ay xale yoo xam ne rek ñu ngi jóge ba Yëmbal, macha Allah, nekk ci benn troupe islamique. Dama leen di bàyyi ñoom ñu wax seen turu troupe, macha Allah. Waaye bala laata loolu rek dañ koy dooree rek tijjee ko Quran comme niñ koy faral di amalee, macha Allah. Dañuy bàyyi suñu mbokk bi rek mu tijjil ñu ko, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياءكم في حيوات الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo lool. Yàlla na barkeel, incha Allah. Waa léegi dama leen di bàyyi rek nga wax ma tur bi nan la, nga présenté it ñi nga àndal, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah xaqi almutanazzalu an alxaqi alladi ursila rasul alxaqi bilxaqi fa kaana alxaq an alxaqi bilxaqi fa xaqaqa alxaqaiqi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel. Ñun nag suñu tur bi moom mooy firqatu musiqatu islam. Waaw, loolu mooy tur. Ñi ma àndal ñoom ñooy jigéen ñi nga xamante ni dañoo fonk islam ak góor ñëpp. Waaw, ñun loolu mooy suñu métier. Fépp fu islam xamante ne dafa am jafe-jafe rek, ñun ñoo fa ñëw taxaw ko si suñu làmmiñ, parce que ñun suñu làmmiñ lañ am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo lool. Nekk ay ndaw am maxaama bi, waaye te am sañ-sañ ak mën-mënu taxaw lislaam, macha Allah. Loolu moom ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci seen chaîne Ifada TV dañ koy rafetlu, macha Allah, te di ànd ak yéen ci combat bi, ndaxte ñoo bokk combat bi taxaw lislaam, macha Allah. Gannaaw nag ba ngeen waxee rek li nga xam ne mooy seen turu troupe, macha Allah, dañuy laajte rek, xaw ma nag kan mooy tontu laaj boobu ci yéen. Ñuy laajte troupe bi kañ ngeen ko door, ban moment ngeen créer troupe bi.
Alhamdulillahi lazi la tudrikuhu al-uyuna wala tumasiluhu zununa wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa utammima al-makarim al axlaaq seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu ci nuyu bu gën a tedd ci islam di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baal ak te di leen baal, di jiital nuyoo ci suñu kilifa ki nga xamante ne mooy suñu ustaas, di ustaas Mouhamad Ndiaye, ki nga xamante ne amuñu ku dul moom, ki nga xam ne moo jël alxuraan def ko suñu dënn yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, bàyyi ko suñ kanam ba ci kanam kanam. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Salaamaaleykum.
Macha Allah, ñu ngi lay fay ci fay yu gën a tedd yi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, léegi ñu bëggoon a xam rek seen troupe, ban année ngeen ko door, kañ ngeen door seen troupe bi?
Waa, suñ firxa bi ñu ngi koy door ci novembre 2018. Bañ koy sos nag ñi ngi amoon 9 personnes, waaye léegi ñi ngi dem di lim ay 50 jëm kaw. Lii dama siy déggee wa kalimatullahi hiyal ulya, chaque jour rek baatu Yàlla mooy féete kaw, ndax lu ñuy def bu fekkoon daa nekk loo xam ne neexu Yàlla neexu yenent bi, kon amaana si 9 personnes yooyu si la ñuy yem, wala sax saa yu xëyee rek day gën di wàññeeku. Ñun nag dañuy way si li nga xamante ni day jëmale lislaam bi kanam daal, di ginde ñi nga xam ne ñoo réer si diine ji. Xam naa loolu la am.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Nekk ay ndaw, dama koy bamtuwaat, am ma xaama taxaw di wax lii. Macha Allah, loolu dañ koy rafetlu lool, di ci ànd ak yéen lépp loo xam ne rek yéen a ngi ko sóobu, xam leen ne Ifada TV mu ngi seen ginnaaw. Incha Allah dinañ ci ànd ci combat bi dem ba jeex. Macha Allah, xeexal islam amuñu lu dul loolu, ñun ñii di ndawu jullit ñi. Macha Allah, xam naa dama leen di bàyyi rek ngeen won suñu mbokk internet yi fan ngeen munee ci wàllub wéy bi, incha Allah.
يا سيد ساداتي جئتك خاسدا أرجو رداك وأتمي بخماك.
يا سيد ساداتي
ساداتي
جئتك
جئتك خاسدا
أرجو رداك
وقتامي
به معك.
والله يا خير
يا خير
خلائق إنني
إنني
مسوخا
مسوحا
لا يروم سواك.
يا سيد ساداتي جئتك
Sang sang yi dikk naa ngir sàkku
أرجو رداك
ci sa ngaram te
تامي به معك.
Wa bi xaqi jaahika innani laka
جاهك إنني لك مرام
wallahu ya'lamu
يعلم
annani awaka.
يا سيد ساداتي جئتك
Sang sang yi dikk naa ngir sàkku
أرجو رداك
ci sa ngaram te
تامي بخماك.
Anta alladi lawlaka
ما خلق
الإمراء كلا ولا خلق
الورايا لولاك.
Anta alladi min nuuri
كالبدر
كالبدر اكتسى والشمس مسرخة
بالنور باك.
أنت الذي فينا
سألت شفاعة
سألت شفاعة فأجاب ربك
لم تكن لسواك.
أنت الذي لما
رفعت
إلى سما بك خاد سما وتزين
يا نالي سوراك.
أنت الذي ناداك
ربك مرحبا
ربك مرحبا ولا خادناك لي قربه
وبكى.
أنت الذي لما
توسل
توسل آدم من زلة بك فاز
وبكى.
يا سيد ساداتي أجئتك خاسدا
ساداتي جئتك حاسدا
أرجو رداك
رداك
أتمين بخيمك وتمين
بخيمك.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo lool, macha Allah. Sama soppe yi, sama rakk yi, macha Allah, am na solo. Waa tey bu ñu leen doon laajte li ngeen fi jot a taalif, li ngeen fi jote woy nii, lan lay signifier, lan ngeen ñuy tontu?
Ah, way bi moom mooy dañ ko jël rek def ko ci sang-sang yi.
Macha Allah.
Moom mi nga xamante ni moo gën ñëpp te kenn du moom. Moom mi nga xamante ni mooy baabu Yàlla. Mooy buntu Yàlla.
Macha Allah.
Képp ku bëgg fël rek, foog nga jaar ci moom.
Macha Allah.
Mënul jaar, mënul dem bëgg ak si terrasse te jaar si escalier. Ndax yent bi moom mooy escalier Yàlla. Lépp looy def rek foog nga jaar ci moom, loolu moo tax ñu jël way bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah, am na solo, am na solo lool. Ba léegi rek sama mbokk internet yi, ma ngi leen di wax rek ne ñoom ñii rek nekkuñ troupe bi, macha Allah, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw, te xam naa rek si suñu deuxième partie bi incha Allah ñoom ñoo ñu leen dinañ fi teew, macha Allah, wax ñu ñoom it ci ban côté lañ mu ne. Sama beneen question bi ba leen di posé, yéen mun naa leen tuddee waa groupe 1, yéen waa groupe 1, sama question mooy ma leen di posé mooy ba ngeen jotee amal seen jotaay yi, maanaam seen troupe bi ba léegi, ñaata son ngeen jot a génnee?
Waa ñun Yàlla dafa dogal ni dañuy soog a tàmbali te yàkkamtiwuñu tamit. Yàlla dogaloon ni benn son lañ génnee, way bi fi way ni bi na nekk way boo xam ne ñoo ko bindal suñ bopp. Dafa nekk way boo xam ni nga jëlee ci xasida arabisant yi, ñu def ko rek te barkoon ci suñu bunti Yàlla di Seydina Muhammad moom mi nga xam ne comme ni ko suñ mbokk mi waxee sànk rek, ndax Yàlla moo ne si Alxuraan wa aatul buyuuta min abwaabihaa, kenn mënta jaar si néeg te awoo ci bunt ba.
sallallahu alayhi wa sallam,
Kon yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mooy baabullaahi, mooy buntu Yàlla, ndax bala nga àgg si Yàlla faa nga jaar ci moom. Looloo tax nag suñ premier son ñu def ko si yaa Sayda Saadaati, waaye tamit am nañ ay way yu bari yoo xam ne ay way yu neex.
Macha Allah, kon xam naa ci kanamee rek incha Allah di ngeen ñu génneel ci way yi neex yi nga xam ne rek yéen a ngi ko denc. Lii dafa nekk loo xam ne dafa am solo, ngeen nekk ay ndaw, macha Allah, bu génn sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom macha Allah ñun moom dañ koy rafetlu parce que foog naa ne amuñu ku dul moom, macha Allah, moom la fi Yàlla wàccee ne nañ topp ci ginnaawam. Donc dañoo war a sàmmonteeg moom rek incha Allah, topp ci ginnaawam, waaye te di def ay digleem, waaye te di bàyyi ay tereem. Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Xam naa nag dañ fi yemale rek li nga xam ne mooy première partie bi, ñu jàll ci deuxième partie bi incha Allah, andil leen yeneen i xale incha Allah. Macha Allah, suñu mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne rek yéen a safoo di seetaan li di seen chaîne Ifada TV, seen émission Al Oumma, ba léegi rek ñu ngi ci seen émission bi, waaye nag bi pa dañoo nekk ci deuxième partie bi, andil leen yeneen i xale, macha Allah. Xam naa dama leen di bàyyi ñu nuyoo, ku nekk kii ji ki leen jiite nuyu ba nuyoo, waaye présenté boppam, présenté waale ñoñom yi nga xam ne ñoom la àndal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من الشرور أنفسنا ومن السيئات أعمالنا، من يضلل الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, nuyu naa leen, nuyu naa tamit yow soxna si, yow mi nga xamante ne yéen yaa ñu invité fii, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom la ànd, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu seetaan.
Taxiyatan tayyibatan salaamatan mubarakatan allah wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la fay, waaye te di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga àndal, di nuyu ñi nga xam ne nag ñoo nekk seen troupe, waaye te di nuyu ñi nga xam ne ñoo leen jiite, macha Allah. Ñoom ñoo ñi leen nga xam ne rek ñoo leen permettre ba ngeen mën a ñëw fii ci seen chaîne Ifada TV, waaye it ñëw ci seen émission Al Umma. Ñoom ñooñu amuñu seen fay, macha Allah. Xam naa rek la nga xam ne loolu laa dooree ak ñi fi jiitu woon, ñoom moom laay eggaleeg yéen rek incha Allah. Maanaam rek seen troupe bi lan moo ko tax a jóg, ban njeexital ngeen am?
Waaw, am bu fekkee nag moom troupe bi nag moom li ko tax a jóg nag mën nañ koo séddale si ñetti xaaj. Bis njëkk mooy arab allazi araba al islam, tumuranke gi nga xamante ne tumuranke islam tumuranke na ko si jamono ji, parce que islam jamono ji tumuranke na dafa néew ñoo xamante ne ñoo koy joyal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne badaal islam ariban wa sa yaudu kama bada fa tuuba lil ghuraba. Islam dafa tumuranke ca njàlbéen ga, ñu dem ba ca digg ba nag moom mu tàmbale am doole, waaye nag nam njëkkee woon dina ko mujjee, te nag si jamono joojee lañ ne. Bu fekkee nag moom suñu xëtu ñaareel bi mooy dañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man ra'a minkum munkaran fa yu'ayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Képp koo xamante ne gis na loo xamante ne dafay yàq si penc bi, na ko dindee si loxoom, bu ko mënul na ko wax si làmmiñam, bu ko mënul nag na ko metti li si xolam. Bu fekkee nag ci loxo googu nag moom ñu ngi koy doolee, ñu ngi koy delloo nag nguur gi, parce que loolu président yi rek ñoo ko mën. Ñoo mën luy yàq penc mi ñu dindee ko seeni loxo. Bu fekkee nag li nga xamante ne moom ci làmmiñ la, li nga xamante ne luy metti, luy yàq réew mi daal ñu wax ko si làmmiñ, loolu nag moom suñu kilifa diine yi ñoo ko moom. Waaye nag ñun tam am nañ ci responsabilité, ñun tamit mën nañ ko wax, parce que léegi waxukaay yi bari na. Moo tax nag ñu jóg tamit pour xeexal diine ji. Bu fekkee nag beneen bi muy ñetteel bi boobu nag mooy dañoo gis ne jamono ji islam dafa bëri ay noon torop nag, te noon yooyu dañoo jug ngir fay diine ji. Moo tax Yàlla ma koy mi dafa wax ne yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa yahballaha illa an yutimma nuura walaw karihu kafirin. Ñoom nag dañoo jug ngir lan? Fay diine ji ci lan? Ci seeni làmmiñ. Yàlla ne diine ji mënuñu koo fay. Loolu tax ñoom dañuy wax ci seen làmmiñ, ñun itam ñuy wax ci suñu làmmiñ. Yàlla dafa ne ñoom dañuy pexe, man may dogal. Loolu nag buñ ko xoolee nag ci biir ñetti yooyu daal bokk na ci li nga xamante ne moo gën a yokk tax daal Sos firxa bi.
ngeen jóg. Macha Allah.
Waaw, ñett yooyu daal bokk na ci li nga xam ne
Macha Allah, am na solo, am na solo loolu. Foog daal di képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Ifada TV, lu mel nii mosuñu ko fee am, suñu waxee dëgg te Yàlla tax rek, mosuñu fee am lu mel nii, macha Allah. Ay xale yu engagé nii, waaye ay xale yi nga xam ne li ñuy wax da leen di leer na lii ñoo ngi koy wax, mais dañ koo xam, dañ ko maîtriser. Macha Allah, li am na solo, dañ leen ci sant di leen ci gërëm rek, macha Allah. Ñun moom amaana kontaan nañ te émission bi jeexagul sax, macha Allah. Mbégte la ak kontaante saa su nekk rek ñu fiy ñëw di fi ànd ak ay troupe islamique, macha Allah. Ñi fi jot a jaar nag ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waa troupe Nasiha, ñoom leeral, waa troupe yëpp daal, Baytul Nabi ak yeneen troupe yi nga xam ne sax jaaraguñ fi, mel ni sama soppe yooyu di waa Jottali, macha Allah, waa Salsabil, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, waa Jottali Gambia, waa troupe leer gi, ñeen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, macha Allah. Xam naa nag dañuy leen di jox rek incha Allah, kan ngeen ñuy woyalaat, ko leen ñuy taggalaat ak wala lan ngeen ñuy woyalaat?
Nañu jaamu Yàlla moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Ñu jaamu Yàlla moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
War nañu jox Yàlla gëddëm gi mu yelloo te di ko jaamu fu ñu mën a nekk.
Nañu jaamu Yàlla moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Sangu bi nee na jullit bi yow mi ragalal la Yàlla foo mën a nekk.
Nañu jaamu Yàlla moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Ittaqillah, ragalal Yàlla Xay suma kunnuta foo mën a nekk.
Nañu jaamu Yàlla moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Nañu maase gëm ni
Yàllay wërsëgal ku ne, moo aajo sant aajo it bëgg.
Jaamu Yàlla
moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Wa min
dabatin
fil ardi illa ala Allahi rizquha, mooy ki ñu sàkk.
Nañu jaamu Yàlla moom mi ñu bind, war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Diine ji ñett moo di li ko tënk, bi si njëkk Islam jëm si ki màgg, ñaareel ba iman gëm Yàlla digalam bàyyi terewam mooy li mu bëgg, ñetteel ba ihsaan mooy jaamu Yàlla ba mu mel ni yow daal yaa ngi ne jàkk. Kon
nañu jaamu Yàlla mi bind, war nañu jaamu Yàlla mi sàkk.
Huwa al-ghafirun
wa huwa ar-rahim, yërëm ku topp jéggal ku bëgg.
War nañu sàkko
dëgg di bëgg yërmande dooto si ñun ñi ràgg.
Kon bu ñu naagu
nañu sax si jaamu boole ko bëgg ngir mën a àgg.
Nañu jaamu Yàlla moom mi ñu bind,
war nañu jaamu Yàlla moom mi ñu sàkk.
Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat. Rabbi israh sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokk yi ma bokkal plateau bi. Waaw, macha Allah, Seyda Ndeye Marie di am contentement bu wér si dalal bi nga xamante ni si dalal nga ñu ko. Di nuyu képp koo xamante ni si rek fekk naa la fi. Di nuyu tamit suñu oustaz Mouhamad Ndiaye. Te nag lépp lii lépp tey moom la. Di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak bépp oustaz boo xamante ni si yaa ngi toftalu si ginnaawam. Di nuyu waa madrasata Nuru Huda ak it tamit waa firxatul musixatul islam. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaare, di leen baal àq te di leen baal. Macha Allah, di am contentement bu wér si question bi nga xamante ni si laaj nga ma ko. Ndax ñun dañoo nekk si mujjantalu jamono. Tey jamono ji nekk jamono joo xam te yàqu na yàqu goo xamante ni si la Yàlla xam daal doy na. Ma di leen wax rek nañ gën a fonkaat suñu ñaari waajur yi, tey gën a xoolaat suñu solin yi bu baax a baax, ndax mooy lépp. Tey xëccaat keesa yi bu wér a wér. Tey ma di leen dénk ne nañ yóbbu seen doom yi daara, ndax amaana ne daara lu mën ci yar ko si nit leneen mënu ko si. Tey it Yàlla boo nee danga koy jaamu te xamoo ko doo ko mën a jaamu. Aarifuuni xabla an taabuduni fa in lam ya'budu fa kayfa ta'budun. Xam leen ma laataa ngeen may jaamu, ndax soo ma xamul duma mën a jaamu ma rabbul alamin. Ñun nag ñuy sant bu wér bi nga xamante ne si bokk nañ si lii di diine l'islam. Tey di sant suñu Oustaz Mouhamed Ndiaye bu baax a baax, ndax lii lépp moom la. Amaana ni yar gu nekk su ñun ak it yiw gu nekk su ñun moom la. Mën na ni jàng kase la séq ak ñun, mais déedéet, dañuy woo, dañuy conseiller, def ñu daal comme doomam, boole ñu si boppam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam. Moom Oustaz Babacar sonn na trop moom it si suñu firxa bii, may ñu jaamu benn yoon, te lépp rek lu baax la ñu bëggal ak suñu Oustaz Habib Ndiaye di doom si Oustaz Mouhamed Ndiaye. Yal na Yàlla guddal seeni fan. Te di leen wax tamit nañ xam ne daara moo nekk loo xamante ni si moo njëkk moo mujj, ndax
Yar bi nga xamante ni si daara mën na ko si xale yi léegi si amul leneen lu ko si mën. Di leen wax ne daara moo nekk lu njëkk lu mujj, nañ yóbbu seen doom yi ñu dem jàng ji Alxuraan. Tey ñun ay ndaw lañ yoo xamante ni si ñu ngi nekk Yëmbal, ci tournal Yëmbal, quartier Daaru Rahman 2 bu Oustaz Madrasatu Nuuru Huda bu Oustaz Mouhamad Ndiaye. Képp koo xamante ni si bëgg ngaa indi sa doom mu jàng wala nga soxla suñ troupe bii di Firqatul Musiqatul Islam, boo wootee si numéro yi di ñu jot incha allah, ñu ànd liggéeyal diine. Numéro bi si njëkk di 77 649 21 02 wala 78 150 11 91. Képp koo xamante ni si woo nga si numéro yi bëgg xew-xew lislaam ñu taxawu la si, wala nga bëgg sa doom am li nga xamante ne si ñun am nañ ko, incha allah boo ñu woowee si yow di ñu jot, ñu ànd liggéeyal diine gi teg ko si xam-xam. Kon
Macha allah, macha allah, moom mi lee di Mame Bousso, macha allah, moom xam naa dama koy sant di ko gërëm. Nekk na xale boo xam ne macha allah yaru na, tey na, waaye te yiw na, macha allah, bëgg suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte amaana ci yoon boobu la ñu xamante sax maak moom ci troupe groupe bañ naan Muhiba Amina Rasoul. Macha allah, moom Mame Bousso, Yàlla na Yàlla lafal ko cat, macha allah, ak mbooleemu xale yi nga xam ne rek ànd ngeen ci troupe bi. Dégg ngeen dénkaane yi nga xam ne moom dénk na leen ko. Man moom bi ma ci njëkk a saytu rek mooy jël leen seeni doom yóbbu leen ci ay daara, macha allah, ndaxte xale mu ngi wax sax ba naan xale bu tëbi. Dañuy joxe benn misaal rek, am na ku nekk fii suñu ginnaaw, Xalifa Fall, macha allah, dafa tëwoon ba dañ ko yóbbu woon daara. Moom nag nee na ba mu demee dafa profité xam ne moom mii daal bu fi toogee jàng ko war, dafa jàng gaaw wàccee doog di ñibbisi, macha allah. Kon boog jël leen seen doom yóbbu leen ci ñoom ñi nga xam ne xale yi fi nga xam ne foofu lañ jàngee, ndaxte xale yi boo leen gisee rek xam ne dañuy def dañ koo bëgg, waaye dañ cee dëggu, macha allah. Waaye te li ñuy def nekk na loo xam ne ñoom ñi leen dañ koo maîtriser, macha allah. Di tamit di leen tooñaale ci seen blanc yu taaru yi nga xam ne moom ngeen def, macha allah, am na solo. Waa dañuy jàll ci leneen rek, mooy li son bi nga xam ne seen wëy bi nga xam ne moom ngeen ñuy tëjalee. Ban wëy ngeen ñu fas yéene tëjalee incha allah?
Waaw, woy bi ñu war a tëjalee nag mi ngi wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu yooni Muhammad ba juddoo ca Makka, Muhammad nañu ko jimma roy, Muhammad ya Nabi Allah.
Sunu yoone
Muhammad
juddoo ca Makka,
Muhammad
ko jéema roy,
Muhammad
ya Nabi Allah.
Muhammad doomi Abdallah, kii mooy doomi Amina, Muhammad ashraf al-mursalin, Muhammad ya Habiballah.
Muhammad sunu yoone
Muhammad
juddoo ca Makka,
Muhammad
nañ ko jéema roy,
Muhammad
ya Nabi Allah.
Muhammad yaa defar sunu xol, Muhammad yaa defar sunu yoon, Muhammad yaa ñu gindi ñun, Muhammad ya Rasulallah.
Man sunu yoone
Muhammad
juddoo ca Makka,
Muhammad
nañ ko jéema roy,
Muhammad Foofu nag lañ koy yemale. Am na tamit leneen lu ci des, waaye foofu xam naa foofu nag lañ koy yemale.
Macha Allah, am na solo. Sallallahu alayhi wa sallam, am na solo, am na solo lool, macha Allah. Bëgguñu woon mu yem fi nag, macha Allah, waaye dañ ko fi yemale rek. Nga xam dañuy Olof Njaay danaan lu neex du doy, macha Allah. Xale yi moom Yàlla dañ leen di ñaanal rek borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen, te li nga xam ne rek moom lañ bëgg ci seen école boobule, waaye te ci seen troupe bi le, Yàlla defal leen ko incha Allah. Di nuyu tamit ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk seenub ginnaaw, macha Allah, di leen dooleel. Xam naa nag man xaw ma ci ñu bëri, mais oustaz Babacar Fall xam jot naa koo xam, macha Allah. Dañ leen di ñaanal ñoom it Yàlla mu may leen chaque jour rek kàttan gi, waaye te ak mën-mën bi, macha Allah, ba ñu mën a taxawu xale yi di leen teg ci yoon bu baax bi. Di nuyu tamit yeneen troupe islamique yi, comme ni ma ko waxee sànq, ñoom ñooñu awma seen fay, ndaxte amaana ñoom ñoo tax ñu ma tey ma sañ a toog fii, macha Allah, di présenté, macha Allah. Ñoom dama leen di nuyu, képp ko bépp troupe islamique rek maa ngi bi nekk Sénégal, Gambie, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Di nuyu tamit waa UAC yi, ñoom ñi nga xam ne rek ñoo fi taxawal troupe islamique yi, macha Allah. Ñoom jotu ñoo ñëw ci Al Umma, waaye xam naa ne rek ci yile di ñëw dinañ fi ñëw, ñoom it wax lan moo leen tax a jóg, waaye te lan moo tax rek ñu taxawal fi taxaw ngir dooleel li nga xam ne mooy troupe islamique yi. Waaye nag xale yi dama gis ne ba ñu ñëwee ba léegi dañuy tagg suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mu ñuy waxee yonent bi rek sama xel day dem ci sama soppe ba Amina Rasul, macha Allah, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu rek képp koo xam ne rek ami internet Ifada TV nga, waaye te képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre à travers seen émission Al Umma. Di nuyu ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon ci ginnaaw, macha Allah, lépp lu fi leer, lépp lu fi yemb rek ñoom la. Sama góor bu baax boobu seeni fay, waaye te sama beneen góor ki ma sës rëq rek te du ma rëkk, macha Allah, Xalifa Fall, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
TV pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Yéen mbokki internet Ifada TV, pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada.